Ba Ndumbe defee ay commandam ci plateforme boobu di Alibaba, mu toogaat ci lu toll ci 4 weer, muy envoyé waa ji message, waa ji daanu ko tontu. Ci la xamee ni arnaqué nañ ko ba dóor xaalisam. Ndumbe amoon lu ko metti lool, ndaxte xaalis boobu mu ñàkkoon mi ngi ko liggéeyoon ci ay weer yu baree bari, teg ci sonnoon ci lool. Ndumbe tëju ci néegam, toog ci lu toll ci 3 fan di ko jooy. Bañ ci tegaatee ay 3 fan yooyu, nga xam ne Ndumbe découragé woon na lool. Mu toogoon benn place, xamul woon lu muy def. Force bi mu amoon at gëm gi mu gëmoon boppam lépp deñ. Koppar googu mu ñàkkoon mu metti woon ko lool. Ci noonu mu amoon ku fëgg ci buntam. Ndumbe ba mu ko tijjilee, mu nekkoon Ndeela. Ndeela nga xam ni moom it daf ko doon suivre ci TikTok bi. Ba mu ko gëjee gis, mu ni xaaral ma dem seeti ji ko. Ndumbe entré ko ci biir néeg bi. Ñoom ñaar ñu toog ci kaw lal bi. Ndeela ne ko: "Ba jàmm, lan moo tax temps yi yëpp gisuma la ngay def live? Pour man daa am lu la jot, moo tax ma ni xaaral ma ñëw seetsi la pour xool nan nga toogee." Kii di Ndumbe moom, mbaax googu patron wam won ko ko. Loolu taxoon ba mu waxee kàddu yooyu, rongañam tàmbalee di tuuru. Mu ñëw ba ci Ndeela, lëngu ko, nekkoon di jooy jooy yu méttee métti. Ndeela nekkoon di ko nax ne ko: "Maa fii, lan moo xew?" Ndumbe dolliwaat ko, sant ko bu baax a baax, ba pare wax ko problème yim doon jànkoonteel, waxaale ko application boobu di Alibaba at nan la def ba ñu yóbbu xaalisam. Ndeela ne ko: "Jox ma ay information wu transitaire bi ma wax ak moom." Ndumbe ne ko moom amul transitaire, marchandise bi yëpp daf ko jëndee woon ci application bi noonu. Ndeela tee gémminam ne ko: "Valeuru ñaata nga jëndoon ci bagage?" Ndumbe tontu ko ne ko: 5 million. Ndeela ne ko: "Dama bëgg nga fomp say rongoñ te nga jóg tàmbalewaat sa liggéey. Man nag dinaa la aal ci lu toll ci 10 million, boole la ak benn transitaire bu wóor bi nga xam ni moo may lijjanti samay bagage saay su ne." Kàddu yooyu noonu génnee woon ci gémminu Ndeela taxoon Ndumbe yokkoon ay jooyam, bañoon a noppi. Jooy yooyu noonu nekkoon ay jooyu mbégte. Moom Ndumbe, xolam mi nga xam ne mi ngi tàngoon avant Ndeela di ko seetsi, mu tàmbale woon di giif, wante tamit courage gi mu amoon lépp ñëwaat. Bañ ci tegaatee ay benn semaine yooyu, Ndumbe nekkoon ci kër Ndeela. Mu tànnoon bagage yi mu bëggoon yépp ci application Alibaba bi. Ndeela nekkoon di ko won mbir yi. Ba mu paree tànn li mu bëggoon yépp, Ndeela envoyé ko benn transitaire am bu nekk Chine. Transitaire bi def démarche yépp. Bañ ko envoyé xaalis bi, mu ni leen fii ak 3 weer conteneur bi dina ñëw. Ndumbe dem yeggale lim doon def bu njëkk, dem marché Sandaga jënd ji ay matériel yu moins cher. Su demee ba yegg si ci biir néegam, mu taal téléphone am, dugg ci live TikTok di ko jaay. Mu nekkoon di ko defee noonu bés bu sàkk, wante tamit chaque weer wu dee mu envoyé lu dul ay waajuram. Ndumbe dem luwe ji benn magasin bu mag a mag pour su conteneur am bi ñëwee mu mën see dugal ay bagage am. Bañ si tagaatee ay 3 weer yooyu, transitaire bi woo Ndumbe ne ko sa conteneur yegsi na ci port de Dakar bi. Bés boobu Ndumbe amoon mbégte lool. Mu sant transitaire bi bu baax a baax. Ba mu coupé ak moom, Ndeela la njëkkoon a woo wax ko nouvelle bi. Ñoom ñaar ñu nekkoon di waxtaan, kontaanoon lool. Ndeela nekkoon di ko encouragé, di ko conseiller, wante tamit teg si doon ko jàngal marketing. Ñu tegaat si ay 2 fan yooyu, conteneur bi yegsi si magasin bi. Mu amoon ñu mu fayoon ñu nekk di ko wàcceel marchandise yi. Boobu Ndumbe mi ngi jàkkaarloo nag gaay yi doon wàccee. Mu amoon mbégte lool. Ba pare mu xamoon ni depuis bés boobu dundam dina changer. Mi ngi jege si li nga xam ne daf ko yàggoon di rêver. Ba ñu xëyee si suba si, Ndumbe defaroon néegam ba mu rafet. Mu taal live am, tàmbalee di jaay ay marchandise am. Commande yi bëri woon lool. Mamadou bi mu xamante woon ak ci marché bi, mu nekkoon di ko jàppale ci livraison yi. Ñu tegaat ci ay 2 semaines yooyu, Ndumbe produit yi mu importé woon jeexoon tàkk. Ba pare mu gañe ci woon koppar gu bëree bëri. Bénéfice bu mu amoon triplé woon, maanaam li mu amoon mu gañe ci ñetti yoon lim ko jëndee woon. Ndumbe amoon mbégte lool. Ñu tegaat ci ay 3 fan yooyu, Ndumbe jël 40 millions yi jëndaat ci ay bagage. Ba mu tànnee ay bagage am ba pare, mu envoyé xaalis bi ak bagage yi transitaire bi. Moom lu tax dellul woon ci ancien patron bi mooy temps yooyu noonu Ndeela newu fa woon, dafa demoon voyage. Loolu taxoon mu commandé loon boppam. Bañ ci tegaatee ay 2 fan yooyu, nga xam ni Ndumbe mi ngi toogoon di xaar ay conteneur am yegg si. Ndeela woo ko, nuyu ko, jàmba santeeg moom ba pare ne ko: "Sama place bi nekk biir Dakar, sama benn ci ay jaaykat dafa tawatoon. Dama bëggoon soo amee tuuti ci temps rek, parfois nga fay jaar jéem leen a jàppale. Soo demee ñoom dinañ la won lépp. Ba pare soo fa liggéeyee dinaa la fay li nga fa def lépp." Ndumbe tontu ko ne ko: "Lépp loo bëgg rek yow waxal ma def ko, te dinaa la xamal benn affaire, maak yow sunu diggante amul fay." Mu ni ko: "Lu ko dalee suba dinaa tàmbalee di xëy ci sa place bi ba keroog ngay ñëw." Ndeela amoon mbégte lool ci moom, sant ko, gërëm ko. Ñoom ñaar seen woote gi yàggoon lool, ndaxte ku ci nekk mi ngi gërëm sa morom, ku ci nekk di jiiñ sa morom ne yaa ma gën a baax.
Ba ñu xëyee ci suba si, Ndumbe tàmbalee di liggéeyee ci palaasu Ndeela bi. Foofu noonu nekkoon bërëb bu rafet. Ñu fa doon jaayee ay décoration wurus ak ay takkaayu or. Mu nekkoon place bu rëy a rëy, teg ci rafetoon lool. Ay borom alal rek ñoo fa daan dugg. Ndumbe tàmbale woon liggéeyam. Jaaykat yi nekkoon di ko wax prix wu bagage yi. Bañ ci tegaatee ay 5 fan yooyu, Ndumbe maîtriser woon bagage yooyu bu baax a baax. Ba pare nekk di def lépp lu mu mën pour jàppale Ndeela. Ndumbe ubbi benn compte TikTok bu bees. Mu nekkoon di def ay vidéo di wane place bi. Comme que moom dafa mënoon marketing, Ndumbe nekk di yëkkati parure or yi di ko présenter ci ay vidéo am. Ba mu dugalee ci lu toll ci ay 6 vidéo yooyu, TikTok am bu bees bi passé 1000 abonnés. Mu tàmbalee di def ay live ci place bi. Ñu tegaat ci ay 3 fan yooyu, clients yi daan ñëw jënd ci gënoon a yokk. Ba pare ba ci lu ñuy gën di dem, clients yi di gën di bëri. Employé yi doon liggéeyee ci bërëb boobu dañoo waar woon sax ci moom. Bañ ci tegaatee ay 15 fan yooyu, Ndeela jóge woon voyage ñëw ci place bi. Ba mu duggee woon ci biir, mu waaru woon lool, ndaxte place bi tàmbalee woon na di vide, maanaam takkaay yi fa desoon bëriwul woon. Ba pare teg ci décoration yépp jar nañ. Ndeela comme ko xamul woon nu mu demee, mu téye bopp bi ñëw laaj gardien bi lan moo xew fii. Pour moom dañoo dajji place bi jël li fa nekkoon. Gardien bi nuyu ko ne ko dara xewul, madame. Ndeela ne ko kon fan la bagage yi jaar? Gardien bi nga xam ne fekkee woon na lépp, ba mu expliquer loolu patron ba pare, Ndeela nooyuwaat bu baax a baax, santaat Yàlla. Wante tamit teg ci amoon mbégte gu rëy. Mu ñëw ba ci Ndumbe, toog ak moom di waxtaan ak moom, kontaanoon lool. Ndumbe moom it nettalil ko lépp ni mu demee. Ba pare mu jëloon compte TikTok boobu noonu mu doon utee ay client, mu jox ko ko ne ko yaa ko moom, yow yaa tax ma ubbi ko. Bañ ci tegaatee ay 2 weer ak fan yu néew, conteneeru Ndumbe yi ñëw. Bii fa mu nekkoon ñetti conteneur. Ba ñu wàccee marchandise yooyu ci magasin bi ba pare, ñu xayaat ci suba si. Palaasu Ndumbe bi feesoon dell ak nit, wante tamit bagage yi di dem bu baax a baax. Ndumbe yëkkati 10 million fay ko Ndeela. Bés yi di dem, weer yi di dem, wante tamit at yi di dem. Ndumbe business bi mu doon def mu gañe ci woon alal gu bëree bëri. Mu amoon ay magasin yu bëri doon ci jaay ay bagage. Mu amoon ay oto yu mu moomaloon boppam, daan ci livrer bagage yi. Wante tamit teg ci yore woon ay employé yu bëree bëri. Mu demoon ba nga xam ne chaque weer wu dee 6 conteneur da daan yegsi. Ba pare su daan ñëw du taxaw, ndaxte moom da daan jaay en gros teg ci di jaayaale détail. Ndumbe jëndoon benn kër gu rafet ci Ndakaaru. Mu réaliser li nga xam ne yàggoon na ko rêvé, muy indi ay waa këram ci biir kër gi. Moom raxam bu jigéen bi nga xam ne ñi ngi ko doon woowee Aïda, moom jàngoon na école ba bàyyi, nekkoon ci métier tailleur bi. Ndumbe jël ko, jàppale ko, yóbbu ko centre de formation. Ba Aïda demee ba pare formation am, mu ubbiloon ko benn place couture bu mag, teg ci nekkoon di ko gunge, doon ko jàngal marketing, defaral ko publicité, ba ñëpp ràññee woon ko ci mën a ñaw. Ndumbe doo ko bàyyi mu demal boppam. Mu demoon ci raxam bi nga xam ni ñu ngi koy woowee Matar, nga xam ni moom ba mu bàyyee école dafa nekkoon di def marchand ambulant. Ndumbe ubbil ko benn quincaillerie bu mag, teg ci nekkoon di ko wan mbir yi, won ko fépp fu mu mën a jëndee ay bagage am. Moom it Ndumbe wanoon ko lépp ci wàllum njaay, ba pare bàyyi ko mu demal boppam. Kii di waajuram bu góor ñu koy woowee Basiiru, yaayam di Ndey Soxna. Chaque weer wu dee kenn ku ci nekk mu jox la alal gu bëree bëri. Ndumbe jëndal papaam ak yaayam ku ci nekk benn oto, yóbbu leen ñoom ñaar ñëpp ñu aji ji Màkka. Ndeela ba mu ñëwee ci këram bu beesam bi, Ndumbe présenté ko ay waajuram, ba pare mu nettali leen ni mu xamanteek moom ak nim ko jàppalee woon ci àddunaam. Ay waajuru Ndumbe nekkoon di gërëm Ndeela bu baax a baax. Ñoom it ñu bëggoon ko, wante tamit fonkoon ko lool. Moom kër gi mu dëkkoon mi ngi nekkoon ci benn cité bu calme, teg ci rafetoon lool. Mu nekkoon ci wetu géej gi, amoon benn jardin bu rafet. Léegi Ndumbe su daan yeewu ba wàcc ci suuf, da daan gis yaayam Ndey Soxna Faal nekk ci waañ wi di préparer ndékki gi. Ndumbe ne ko baa nelaw nga bu baax? Yaay ji xool ko muñ xaw a reetaan, tontu ko ne ko waaw, nelaw naa bu baax a baax maa fii. Di la wax naan la kontaan naa lool ci li nga defaral famille bi, ni nga jàppalee say raq ku nekk di liggéey. Mu ni ko am naa mbégte lool ci yow sama doom. Ndumbe moom it ci côtéem mu bëggoon lool ci yaay ji lim ko wax noonu. Ndumbe lëng yaay ji ne ko jërëjëf sama yaay, lii nii yëpp yow yaa ko waral, yow ak sama papa, ndaxte bu ma leen expliquer ne leen dama bëgg a dem Dakar liggéeyi ji, da ngeen maa wóolu teg ci comprendre ma. Kon sans yéen duma mës a toll fi ma toll nii. Yaay jeeg doom ji nu ñuy nekkee noonu di waxtaan, Basiiru Jóob di papay Ndumbe moom it mu dugg ci biir waañ bi, ñëw ba ci ñoom nuyu leen. Basiiru moomu nga xam ni dafa yàggoon a sonn ci àddunaam, daan nekk ci tool yi guddeeg bëccëg, daan def lépp lu mu mën pour njabootam am lu ñuy dundee. Mu amoon jàmm ju bari, teg ci mel ni dafa delluwaat xale. Mu ñëw ba ci doom ji te ay loxoom ne ko démb sa entreprise laa yendu woon, gis naa ni góorgóorlu nga bu baax a baax, teg ci say chiffre d'affaires bari woon na lool, maanaam koppar gi mu doon gañe bari woon na, def nga liggéey bu am solo lool.
Ndumbe ba mu déggee kàddu yu encourageant yooyu, xolam feexoon lool, mu nekkoon di muñ di ree. Ndumbe tontu baay ji ne ko: "Baay, lii nii yëpp travail d'équipe la. Yow ak sama yaay joué ngeen ci benn rôle. Su doon man ak man dong, duma mës a yegg si fii." Ndumbe ak ay waajuram, ku ci nekk lëngu sa morom. Seen boobu dawoon yaram lool. Ba ñu paree ci loolu, ñoom ñett ñu toogoon ci benn table à manger. Table boobu feesoon dell ak ay lekk. Ñoom moment boobu ñu daan ndékki bokkoon seen moment bu leen gënoon a neex ci bés bi. Kii di Aïda ak Matar, nga xam ne ñoom ñooy raq Ndumbe, ñoom it ñuy doog a yeewu, ku ci nekk jël sa chaise jege ci table bi di lekk. Aïda ak Matar moomu, ñoom it bés bu sàkk suñu toogaloog Ndumbe, dañ ko daan nekk di ko sant fu ñu toll, daan ko wax naan ko: "Ginnaaw Yàlla, yow yaa tax ñu am lu ñu am nii." Daan ko tagg naan ko: "Yow yaay ki réaliser sa rêve, teg ci réaliser say rêve raq. Ñun ñaar amuñu sa fay." Wante Ndumbe lii la leen daan tontu muy: "Dëgg la, bokk naa ci ñu réaliser seeni rêve, wante sant dëgg-dëgg bu waree am, ginnaaw Yàlla ñaar ñiy toog ngeen war a sant, muy sunu papa ak sunu yaay, ndaxte xeex buñ doon xeex yépp ñoom ñoo ci gën a mettile. Sunu baay mi nga xam ne xamul woon noppalu, foo ko daan fekk mi ngi ci tool yi di jaabante ci marché yi di ko lijjanti. Loolu lépp mu ko doon def pour rek ñu am lu ñu mën a dundee. Sunu yaay ji toog nga xam ne moo daan nekk ca kër ga, daan ñu surveiller, daan ñu toppatoo. Pourtant yoruñu woon dara, te daan nañ lekk ba suur, teg ci di naan ba màndi. Su sant di am kay, ñaar ñii lañ war a sant." Ba Ndumbe jëlee kàddu yu rafet yooyu teg ko ci kaw ay waajuram, Matar ak Ayda dem ba ci seen wetu ay waajur, ñu lëng leen di jooy, wante tamit teg ci di leen sant bu baax a baax. Salaam gaay yi, ziyaaraat naa leen bu wér a wér. Tey nag dama leen di laaj ndax genre histoire de motivation yi ba xam neex na leen. Su dee neex na leen, ngeen bindal ma waawole wi ci commentaire yi. Su commentaire waaw yi bëriwee, ma boole waale ko ci histoire yi may def fii. Di leen wax tamit ne képp ku aimé vidéo bi, encouragé nga ma. Di leen jaajëfal bu baax, di leen ñaanal gudd fan, jàmm ak salaam, wante tamit di leen wax ba beneen yoon, incha Allah.